Serigne Mouhamadul Bachir mi nga xam ni mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Mountakha, Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikhul Khadim.
Waa Serigne Bassirou day kéemaani Serigne Touba.
Serigne Bassirou. Waaw. Mais mook Cheikh Abdoul Ahad, ku féete, ku gën a féete mag?
Sëñ Bassirou ko mag fuuf.
Ah.
Serigne Bassirou 1895 la gane àdduna, sëñ Abdou Lahad 1914, kon 19 at la ko mag.
La ko magee.
Cheikh Mouhamadoul Bachir, ginnaaw sëñ Baara rek moo ci war a tege ci mageel ci njaboot bi. Sëriñ Tuubaay dem ci géej gi la feeñ ci ginnaawam. Dégg nga, ba sëñ bi bëgg a dem géej la feeñ ci duniyaa ci atum jay sasin moo jay tubaab yu bon yaa. Ba muy dem la ko def muy mbégum ña doon jooy, basirun wa nazirun li kulli ra'i. Sëñ Moussa Ka waxoon na ko. Basiroo bëri xam-xam rafet nee leen kaar. Waaw, Basiroo bari xam-xam rafet nee leen kaar, sëñ Moussa Ka.
Sëñ Moussa Ka.
Moo gënoon a rafet ñëpp, daa mel ni Seydunaa Yuusufa ci ab taar, moo ëppoon ñëpp xam-xam. Xam-xam dakaa yomboon. Maxaarijul xuruuf bi mu amoon jaaxaloon na soodaan, jaaxal bii daan. Cheikh Mouhamadoul Bachir ku teel a xër ci xam-xam la. Bi sëñ bi dem ci géej gi, fekk wéy juram soxna Faatuma du Maam Jóob di doomu kokki di sama mbokk, yore ko te ganeegul àdduna. Sëriñ bi dafa batale kooku soxna Fatima du Maam yor. Su ñëwee sama ginnaaw di góor, nañ ko tuddee Mouhamadul Bachir, bu dee jigéen nañ ko tuddee soxna Xadijatu. Ci fan yooyu maam Cheikh Rafal, soxna Awa Jóob Jaxate soxnaam am gan muy doom ji góor. Maam Cheikh Rafal ni tudde naa ko Mouhamadul Bachir ngir gàttandu Mouhamadul Bachirum Sëriñ Touba. Ñu ne ko lu la ci wóor ndax góor lay doon? Mu ne xanaa déggu leen Sëriñ Touba, dañu su dee góor ñu tudde ko Mouhamadul Bachir, door a wax su dee jigéen. Te ñaare sëñ Touba lu mu njëkk a wax la yàllay dogal, góor lay doon.
Kon si maam Cheikh Ibrahima Fall.
Bachiroo moo mag bu sëñ Touba.
Tuddee na Cheikh Mouhamadou Bachir.
Te ñëwagul ngir dëggal waxi sëñ Touba. Sëñ Bachir kon ci jamono contexte bu metti ci la ganee àdduna. Fekk na boobu sëñ Touba di dem ci géej. Sëñ bi batale ni suñ tollee ci tànnal ko tur lañ ci war a def sax nañ ma ko lebal su ma ñëwee fay. Booba metti na. Waaye tey boo demee logique bi ci nekk, maa ngi koy wax léegi. Xam ngeen ni 1895 ama jëy sasin ci la sëñ Basiiru feeñ. Ca mooma at la taalif xasida ak asiiru, ca moomale at la am sëriñ Basiiru.
Asiiru ma al abraari.
Waaw, at mooma la am sëñ Basiiru. Waaye bi sëriñ bi demee ba ñibbisiwaat 124 ans après, 1895 la fi jaaroon di dem, ñu teg ko coono, sëñ Basiiru gane ci àdduna. Kon lan moo war a nekk logique bu ko yàllay fay? Deretu sëñ Basiiru ñëw jot fay googu. Moo tax 124 ans après, 2019 bi ñuy ubbi Masaalikul Jinaan, deretu sëñ Basiiru toog, sëñ Muntaxa ubbi ko fi mu sonne woon bi muy am sëñ Basiiru.
Di Sëriñ Tuubaa.
Cheikh Mouhamadoul Bachir bi mu tollee ci jàng, fekk na Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon ci tukki bi 1800 1902, sëñ bi door a ñëw. Waaye boobu mu ngi toll ci sooratul Fatxi, laqad radiyallahu anil mu'minin ci la toll. Yàlla dina gërëm ñi gëm yàlla, am nañu ndam lu rëy, am ubbiku ci islam ginnaaw bi ñu demee xare jël islam ba dellu si. Fa la sëñ Basiiru toll. Sëñ Ndaam Abdourahman Lo nee na maa ko jottali sëñ Touba, mu laaj ko fu sëñ Basiiru toll ci àlluwa ji, mu ne ko laxat radiyallahu anil mu'minin la toll. Nee na sëñ Touba daa ree ba kaala gi rot, bëñ yi di feeñ. Mu ne na ngeen bég, sunu boroom mu ngi leen di tontu ci aaya boobu. Sama doom ji yegg ci ngeen di xamee ni kon am ngeen texe ginnaaw bi ma jógee ci tukki bi. Kon bopp jawaabam boobu mooy jawaabu islam. Moom Cheikh Amadou Bachir.
Macha Allah.
Sëriñ Touba yar na ko, Sëriñ Touba jàngal na ko, Sëriñ Touba jur na ko, Sëriñ Touba gërëm na ko.
Macha Allah.
Jox ko ndigalu bind, moo bind tey lépp lu ñuy xamee histoire sëñ Touba, muy Minanu Baaxil Xaddiim.
Cheikh Mouhamadou Bachir moo
Cheikh Mouhamadoul Bachir moo ko bind ci langue arabe, ñu traduire ko ci les langues étrangères, muy téere bu mag boo xam ni kuy gëstu ci ngay dem. Sëriñ Basiru daana wax ni du ma nekk xalifa Sëriñ Touba, waaye ñëwuma benn xalifa, ndax man kat Sëriñ Touba ma jur, Sëriñ Touba ma jàngal, Sëriñ Touba ma yar. Cheikh Mouhamadoul Bachir, ah, sëñ Touba nee na na ngeen juboo ak moom, ndax gaal gii indi taalibe yi ëllëg aljana.
Bachiroo koy dawal. Kon na ngeen jubóole jubóog Cheikh Mouhamadoul Bachir, mu indi leen ëllëg fa may nekk, moom Cheikh Mouhamadoul Bachir.
Macha Allah.
Borom wilaaya ju rëy la woon, mooy magi ñoom sëñ Abdou Lahad. 1895 ci la gane àdduna, 1966 ci la génn àdduna. Kon ku yéeme la woon, mooy bàyyi sëñ Moustapha Bassirou, moo ko njëkk a wuutu 66 ba 2007 wala 6 wala 8 mu génn àdduna. Sëñ Muntaxa jël xilaafa gi. Tey sëñ Muntaxa nag yor na cëru sëñ Bassirou, yor cëru sëriñ Touba. Sëñ Bassirou tam mooy ki demaloon sëriñ Touba ca Saalum, ca maamam maam Mariama Bousso ca Poroxaan. Liggéey boobu moom la ko sëriñ Touba sant. Tey fu màggalu Poroxaan ak liggéeyu sëñ Bassirou la ci àllu Saalum bi, ci jamono bu metti mu taxawu maamam ba bàyyi koog doomam sëñ Moustapha Bassirou. Kon sëñ Bassirou daal mooy borom taar bi, mooy borom mbég mi, moo nuru sëñ Touba. Sëriñ bee ko jàngal, sëriñ bee ko yar, sëriñ bee ko gërëm, sëriñ bee ko binduloo. Moo daan def islaahu zaatil bayni, diggante bu dara yàqu moo ko daan defar. Moo bari woon xam-xam, moo nuru sëñ Touba, moo taaru, moo dëddu woon adduna, moo jur sëñ Muntaxa mi fi nekk tey. Jaaraama Cheikh Mamadou Bachir.
Am nañu mbégte Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacké mu Cheikhul Khadim, ñaanal xalifa bi sëriñ Mouhamadul Muntaxa, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér lool, ak njabootu Cheikhul Khadim gépp mais.